Jëm ci li nga xamante ne moo daal di xew ca diwaanu Ageroute démb, seen ki nga xamante ne moo yor seen ressources humaines daal dina woon def benn sortie conférence de presse boo xamante ne def na ci ay révélation, tudd na ci benn V8 boo xamante ne dañ ko daal di jël def ko véhicule de fonction. Waaye tamit tudd na ci li nga xamante ne moom mooy ay avantages yoo xam ne le directeur de l'Ageroute moom ci wàllum boppam da koy aakimoo, et puis ay licenciements abusifs yoo xamante ne day gàllankoor li ni mel. Li ma ci bëgg rek taataan sa xalaat mooy naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy des fois administration bi dañoo am benn retard administratif boo xamante ne day sukkandiku ci des fois benn concurrence laay wax, wala sax benn futilité, wala benn conflit interne boo xamante dañ lay naan kii Diomaye président la bokk, kii Pastef la bokk. Futilité bi nga xamante wala cohésion bi nga xamante ne, wala collision sax laa bëgg a wax, bi nga xamante ne administration sénégalaise dañ koy jànkonteel te ñu mun ko tuddee lenteur administrative. Lan moo ci sa gis-gis? Est-ce que tamit dans un pays boo xam ne dañ ne tego woon na ci raay yi, question de parti et de coalition buñ ko siy tudd du doon loo xam ne dina gàllankoor lu bëri laataa ñu ñëw ci exactement ci li mu tudd?
Alors merci Cheikh. Déjà mbir yi man dama cee am ay jàngat yu fasantikoo, mën naa ci am ñaar ba ñett ci li nga xamante ni si moom moo nekk jàngat yi. Mais comme li nga wax sànq, foofu laay door ba ñëw ci li xew lépp, mooy que ni maanaam actuellement dañoo gis ni politique bi dafa prendre le dessus du moins ci li nga xamante ni si moom moo nekk administration bi. Actuellement l'administration sénégalaise est politisée. Je suis désolée de le dire, mais c'est la triste réalité. Politisée dans la mesure où ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, au lieu li ñu leen sant ñu def ko, defuñu ko. Mais ku ci nekk da nga jëm a xool foo xëccee, nan ngay defee ba xuloo di wala ba yàq di kerteme wala ba yàq ko. Bu ko defee yow au moins parti ba nga bokk kat, ñu ni kii moo wax dëgg wala kële moo wax dëgg, ñu jàpp peut-être gën laa tegal ay ndombal tànk. Actuellement Cheikh, bu ñu nee ba ci réew moo nga xamante ni si dañu ni maanaam kiy yàq der kooku la ñu gën a jox cër, kiy xaste kooku la ñu gën a suivre, kii wax darul dëgg, kii raconter des contre-vérités kooku la ñu gën a mën a jox crédibilité, maanaam kooku la ñu gën a mën a bàyyi xel naan kooku moo am xam-xam. Vraiment Cheikh, on est foutu. Dëkk bi neexatul a defar. Parce que actuellement li ñu maanaam man li ma gëm et là vraiment lu ma metti la, et c'est quelque chose que je déplore, mooy que ne actuellement administration bi nga xamante ne actuellement léegi nii amatul benn ndëgër laay, te li ko war a du lenn lu dul li nga xam ne moo nekk ces pratiques politiques politiciennes yi nga xamante ni si ñu ngi koy def ci biir administration sénégalaise. Léegi yéen même bu ngeen amee l'administration, Cheikh, ne doit pas être une arène de règlement de compte politique. Lii mooy dëgg. Administration waruñu koo def benn langue goo nga xam ne da ngeen fay dem di régler seen ay compte politique wala di régler seen ay gàtt gas. Te lii mu ngi xew depuis bi nga xamante ni si ces gens là ils sont accédés au pouvoir wala ñu commencé di ñëw ci li nga xamante moo nekk l'échiquier politique sénégalais. Je ne dis pas au pouvoir sax, mais bi ñu commencé ni li nga moo nekk l'échiquier politique sénégalais, ci la lii commencé di xew. Mais nag am na ñoo nga xamante ni Cheikh, dañ leen di comprendre, parce que li ñuy wax mooy que ni wax ma ki ngay àndal, moo wax la ki nga doon. Beneen bi des mooy que ni nit ki ni nga toll rek ngay mën a waxee. Am na ñoo xam ne dañoo war a am le sens de tenue et de la retenue, waaye amuñu ci dara. Lii mooy dëgg. Bu ñu demee nag ba nga xam ne politique bi tey moo jël rek jiital ko pour yow nga am poste, maanaam pour nga dagg billet, dañ naan pour nga seetaan soirée Wally Seck wala pour nga seetaan soirée Youssou Ndour grand bal bi, faaw nga am billet bu 20 000 wala billet bu 30 000. Mais ñii pour nga nekk ministre wala pour nga nekk DG wala pour nga nekk dara ci dëkk, maanaam actuellement dañ pour nga doon dara ci dëkk bi, am ndomboo tànk, faaw yow nga mën a am ko xamante ne danga koy tuumaal di ko attaquer au profit de quelqu'un d'autre. Ñoom seen billet loolu la. Billet bi ngay am pour mën na pour ñu ne yow moom dëggantaan fii nga bokk ci parti bi nga bokk, yow foo nga toog di dunguru ki nga xamante ni si moo nekk leader bi, ba pare di yàq ñi nga xamante ni si ànduñu ak leader bi. Léegi nag loolu boo amee, fan la honneur am, fan la dignité am, fan la homme d'état am, fan la leader am? Dara amatu ci. Actuellement administration bi daanaka amatu benn ndëgër laay boo nga xamante ni si bu dëgër, te dara warul lu ko dudul seen pratique yi ñàkk fayda ñu ngi koy def, di jël bambulaa, di werante, di yaataa yumbe ci ay responsable yoo xamante ne si à la fin ils sont irresponsables. C'est grave ce qui se passe. Ah ouais.
Ok, léegi révélation yi mu wax, parce que wax naa la ko sànq, 50 millions yi rek Dafa def problème ñu bëri, donte askan bee leen fal. V8 bi et puis usage abusif bi nga xamante ne dañ koy def, di gis tey li nga xamante ne Pastef bi mu ñëw pouvoir, dañ waxoon ne am na pratique yoo xamante ne oto yi ñuy jël war ko def auto de service, jël def ko voiture de fonction, bu ñu ñëwee daf fi dakk et consort. Si ça continue, est-ce que loolu du loo xamante ne peut-être des fois nit day nekk à l'opposition, diggee loo xamante ne réalité pouvoir du ko may mu réaliser li ni mel?
Waaw, xam nga li leer mooy que ni waa ji dafa wax ay pokki fasantikoo. Dafa wax ni directeur bi fi nekk dafa am ñaari V8 yoo nga xamante ni si auto boîte bi la. Mu jël ko benn bi def ko transport pour sa famille, maanaam ay njabootam. Te oto yooyu pour boîte bi la, mu waroon nekk des voitures de service, ay V8. Beneen oto bi mu ni da koo def pour boppam, maanaam di ci dox li nga xam ne moo nekk ay soxla boppam, fu mu bëgg a dem dem ci, lu mu ci bëgg a dox dox ko ci, alors que mbir mi wërta demee noonu. Beneen bi des mu ni dafa dàq 23 personnes yoo nga xamante ni teg ko ci yoon, lu dul ci teeyaayu bakkanam. Ci leen dàkki, indiwaat fa nit ñoo nga xamante ni si amuñu compétence, maanaam fa leen teg daanaka amuñu compétence. En plus waxtaanu ci ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk DRH yi, waxtaanu ci ak ñeneen, maanaam ay décision boppam la jël. Dafa violer li nga xam ne moo nekk charte boîte bi. Beneen bi des mu ne ñu sax moom am na indemnité bu toll ci 600 000 francs CFA pour mois, te chaque mois dañu ko verser ci ab compte am. Loolu li des mooy que ni li nga xam ne moom moo nekk passerelle bu Yoff Tongoor bii ñuy wax, mu ne passerelle bi mu daanoo, pour ñu defaraat ko sax, le gars dafa dem jëli beneen entreprise defal ko benn marché bu toll ci li nga xamante ni si moom moo nekk 100 millions de francs CFA pour mu defal ko. Te man, à ce que je sache, li ma xamoon mooy que ni li mbir mi bu mu wengee mënuñu ko defar, base militaire bii la ñuy dem jëli ko, tubaab bi ñoom ñoo dem, militaire yi nekkoon ci base militaire ñoom la ñoo dem ñu yóbbu leen pour ñu defar ko. Waaye léegi kon la question que je pose mooy que ni Où sont les 100 millions de francs CFA, bu fekkee ni le gars li mu wax am na?
100 millions.
Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, suba nee naa la nañu xaar l'autre version. Léegi nag Cheikh, teel ma loolu ma ñëw, mooy que ni actuellement ni man li ma gëm, nañu xaar l'autre version ba xam directeur général bi lan lay wax. Bu fekkente ne waa ji li mu wax dëgg la, 100 millions yi fan la dugg? Ban entreprise moo gagné marché bi? Naka la ko gagné? Est-ce que am na appel d'offre wala déet? Là aussi c'est la grande question bu ñu demandé. Beneen bi des mooy que nee na dafa am 23 personnes yoo xamante ne dàq na leen. 23 yi mu dàq, lu tax mu dàq leen? Lan la leen dàqee? Est-ce que ñi mu recruter dëgg naan daf ko def par clientélisme politique ou pas? Ça aussi tamit c'est une question boo xamante ne si war nañ ko leelal. Beneen bi des mu ni V8 yi nee na am na bu dee am nga indemnité 600 000 pour li nga xamante ne si moo nekk sa salaire. Kon je pense que wax dëgg Yàlla, monsieur le directeur, bu dee waaj li mu wax dëgg la, kon doy woo dara oto boîte bi jël ko di ko doxantoo. Loolu moom je pense que bokk na ci arrogance wala boog ñàkk xam sa bopp. Leneen li ci des mooy que ne auto service, auto boîte bi V8, waxuñu la nga jël di ko jox say doom wala nga di ko jox sa famille. Lépp loo nga xamante ni si nii, lépp loo nga xamante ni am na, lépp loo nga xamante ni fii Cheikh, askan bi moo ko moom. Te buñ la ko jox, joxuñu la ko pour yow, pour say doom ñuy jàngi, wala joxuñu ko pour sa jabar muy dem xew, wala joxuñu la ko pour sa jarbaat muy dox ay soxlam di bulo wi. Dan la ko jox pour li nga xam ni moom moo nekk yitte askan bi. Ageroute bi ñu la dénk la fa nekk di ay di jàmbat, mu nekk mission bi ñu la jox pour nga dox ko, dañ ni la oto yii moo auto service bi moom noonu lañ ko teg à la disposition de l'AGEROUTE, lépp lu AGEROUTE war a doxee nga dem dox ko te ñëwaat. Mais néewuñu la sëñ bi pour yow sa cité bopp. Bu fekkente ni si le directeur bi wax am na, lii mooy dëgg.
Ok, kuréel yi, est-ce que du freiner li nga xamante ne mooy liggéey? Parce que yoonu Sénégal mën naa ne dañoo rafle yoon. Le président Macky Sall am na lu mu ci def, mais dañuy dem ci ay événements yoo xamante ne muy gàmm, muy màggal, yoo xamante ne même le premier directeur bi nga xamante ne moom moo fa nekkoon bi assuré woon intérimaire bi, da ngay gis ne maanaam li ni mel ay retard moo taxoon. Est-ce que ñii il ne devrait pas relever le défi?
Waaw, loolu dinaa ci ñëw, mais li am ba des ci wàllu mooy que ni bala may ñëw foofu, Cheikh, do une minute rek wala 2 minutes. Waaw, teel ma loolu mooy que ni gis nga kii, bu dee li mu wax du dëgg, bu dee li mu wax amul, man je pense que immédiatement ki nga xam ne moom moo nekk l'actuel directeur général dafa war a génn def déclaration de presse pour leeral ko, pour leeral li nga xam ne moo wax, parce que accusation yi Man, je pense que c'est des accusations de c'est grave. Bu dee nag li mu wax amul, bu dee nag li mu wax amul, man li ma gëm mooy que ni bu fekkente ne si li mu wax amul, li ma gëm mooy que ni bu fekkente ne si li mu wax amul, man li ma gëm mooy que ni moom ci boppam ki nga xamante ni bu dee bu.
Bu dee li mu wax amul.
Voilà, excusez-moi, j'ai perdu le fil conducteur.
Nañ ko topp ci yoon bu fekkee li mu wax amut, bu fekkee parce que dafa def conférence de presse accusé nit que dafa war a génn, maanaam wax lan mooy version. Bu fekkee ne moom li mu wax nag amut, peut-être ñu topp ko ci yoon.
Exactement, merci. Excusez-moi quand même.
Ok.
Maanaam li ma gëm mooy bu fekkente ne si ni waa ji li mu wax amul, DRH bi li mu wax amul, directeur bi boobu nañu limogé DRH bi carrément, mu génn administration, parce que li muy def def fragiliser l'administration et ce qu'il a fait, c'est scandaleux et c'est grave. Bu dee nag li mu wax am na, li ma gëm mooy que ni moom mi directeur général waru faa fanaan tey. Li mooy dëgg. Li des nag mooy que ni man je pense que li nga xamante ni Cheikh moom moo nekk contrôle bi, damaa gëm ni dafa xaw a manquer de rigueur au sein de l'administration, parce que si tu te rappelles bien, un jour nee naa la fii le président fan la toll ci li nga xamante ni si waxoon nañu ko, mu nekk waxoon ni ñi nga xam ni moom moo nekk les corps de contrôle dinañ dem ci agence ak direction yi, contrôle, saytu li nga xamante ni si moom moo nekk nit ñi di leen dénk naka lañ ko yore. Mais Cheikh, bu dee dëgg la, dina ma bett, ndax bu ñu laa fal décembre 2025 ak léegi 5 mois voire 4 mois voire 5 mois, nga toog bu fee def ay njombe doy nii. Wax dëgg Yàlla Cheikh, loolu moom bu dee am na, doy na waar. Man nag ba jusqu'à preuve du contraire, néew ma amul ne je ne fais pas, je n'informe pas, mais mbir bi xaw na maa nuru li nga xam ne moom moo nekk règlement de compte politique. Léegi nag, et là je termine par là, Cheikh, l'obligation de réserve fii ci réewum Sénégal Dañ koo imposer ñëpp ñi nga xamante ni moom moo nekk les fonctionnaires.
Amatul.
Loolu mooy dëgg. Fonctionnaire bu nekk da nga war a am retenue, am li nga xamante ni si moo nekk tenue ci li nga xam ni moom moo nekk ci say expression, ci kàddu yi nga yëkkati, ci say opinion personnelle, que soit li nga xamante ni da nga koy, que soit mu nekk des say opinion personnelle wala say opinion politique. Li mooy dëgg, ndax loolu, Cheikh, mooy mën a garantir lu ñu tuddee la neutralité ak li nga xamante ni si moo nekk la dignité de l'administration. Leneen li ci des mooy que ni te loolu nga nekk ci biir entreprise bi ak génn biir entreprise bi ñoo yam. Mais nag bu fekkente ni si am na ñoo xam ne li tax sax ñu génn, ñu dàq leen ci biir administration bi, dañ doon génn lom da leen di lii warta génn ci biti la yam. Am na loo xamante ni si c'est sacré, c'est des secrets, waruñu ko génne. Mais gars yi léegi maanaam politique ak gis leen ma ak ma wax li ma dem su di jaral na leen ñuy toog di fësal loo nga xamante leen li warut woon a génn. Fii nag kenn neewul nañu nëpp nëppal ay scandale, kenn bëggu ko. Waaye man je pense que ñi nga xam ne moom moo nekk les lanceurs d'alerte ñoo ngi fi pour alerter, ñi nga xam ne tam moo nekk les corps de contrôle ñoo ngi fi, IGE mu ngi fi, IGF mu ngi fi, OFNAC mu ngi fi, Cour des comptes ñoo ngi fi. Te ñii ñëpp ku ci nekk boo defee sa liggéey dëggantaan à la rigueur, Cheikh, doyu leen ngont ñu régler li nga xamante ne si moo nekk ku ci nekk ak say compte ci réew bi. Ku ci def njombe mën nañ koo xam, parce que man je pense qu'ils ont tous les informations, ils ont l'état, ils ont tous les informations nécessaires pour xool ba xam diw mi day yaataayumbe bambulaa am na ci direction bi, mbambulaa am na ci ministère bi wala amu fa. Loolu ñëpp buñ ko bëggee lijjanti mën nañ ko lii. Leen li des mooy que ni li nga xamante ni si le gars wax na ko, mu nekk DRH bi, loolu Cheikh day discréditer li nga xamante ni si moo nekk l'administration, day fragiliser l'administration, waaye tamit day affaiblir li nga xamante ni moo nekk administration. Déjà rek l'administration sénégalaise, Cheikh, est à nu. Kenn respecté tuñu, kenn nawlootuñu, kenn joxatuñu cër, kenn bàyyituñu xel, ndax liñ fi waxoon mu nekk des allégations yoo xam ne ce sont infondées ci li nga xam ne moo nekk mbirum dette cachée. Déjà loolu rek doo na sëkk ci nërmel administration. Tey ñu dikkaat, keneen dikkaat encore yëkkatiwaat yeneen kàddu yoo xamante ni si wax na ko. Waaye léegi est-ce que actuellement nii Ageroute dina amati benn crédibilité? Est-ce que dina amati benn fiabilité? C'est des questions yoo nga xamante ni si dama koy demander. Est-ce que tey boîte bii nii li ci wax nii, benn investisseur bu jógee à l'étranger waroon dugal ay milliards am, wala ku nekk biir Sénégal waroon dugal, est-ce que kooku tey dina am confiance? Est-ce que dina wóolute Ageroute di ñëw di ci investir ay milliards am? C'est la grande question. Leen li des mooy que ni scandale yi mel day bëgg a xew, parce que léegi nii rek maa ngi gis ñu ni ci li nga xamante Moustapha Ndieck Sarré, yaakaar naa ñu ko nekk mooy que la formation professionnelle. Maa ngi dégg sànq ñoo nga xamante ñoo nekk ay collectif, ñu dafa dàq plus de 20 personnes ñoo nga xamante ni si ay CDI lañ, mu dàq leen ci anam boobu méngoo. Déjà ñoom ñu ngi créé li nga xamante moo nekk scandale ba yuuxu ni foofu dafa am ab bambula.
Déjà loolu war nañ ko lijjanti. Mun ñu leen jox am réew, 2 at leen ko jox. Yéen tabaxoo leen, karawoo leen, sampul, jëmbatu leen garab, jëmbatu leen fleur, yokku leen pouvoir d'achat des Sénégalais, nërmel ngeen l'économie, diplomatie mu ngi jayi jayi, le niveau de vie des Sénégalais est très faible, la bureaucratie bu ñu waxoon il est corrompu, daanaka bari na li nga xamante moo nekk wàllum corruption bu ñu war a xeex te pareeguñu. Beneen bi des, Cheikh, mooy que ni li nga xamante ni si moom moo nekk la politique sociale bi actuellement na mu waroon a demee demeetul yi. Njàng mi ak njàngale mi lépp daal dinay tagge tembe. Faj mi actuellement nii, pour nga dem sax hôpital am lal boo tëdd, problème la pour ñu faj la. Garab yi seer na, Sénégal daanaka amatul luñ ko jëndee. Tabaski moo ngi ñun yoruñu dërëm, nga bëgg ñaar benn tëla. Lii lépp nekk ay problème ci Sénégal, defoo leen fi dara. Mais Cheikh, heure boo déggee ñu wax, on parle de scandale.
Scandale, scandale.
On parle de LONASE, on parle de l'ASER, on parle de li am ci wàllu formation professionnelle, on parle de li nga xamante ni si mu ngi am fii ci Ageroute. Am na yeneen direction yu gars yi wax yoo nga xamante ni si ñu ngi koy rumantaan, buñ ko bis bu ci duggee dina ci ñëw. On nous parle aussi ci ñoo nga xamante ni si, Cheikh, ñoo ngi fi nekk di def mbirum népotisme, di def ay recrutement nu mu leen neexee, jël ay marché diggante def ay marché yaa ma neex, ay marché gré gré. Waxuñu fii keroog diggante ñi nga xamante ni si moom moo nekk DER ak ñeneen ñu mu doon weranteer ci ay marché. Waaye yéen mën leen dénk am réew nag, ngeen ni yéen a jub, yéen a baax, da ngeen def jub jubal jubal, da ngeen transparent, weer wu ñu dugg ñu dégg leen ci scandale. Léegi est-ce que li nga xamante mu ngi xew méngoo na ak li ñu tuddee les principes du jub jubal jubanti? C'est des questions yoo xamante ni si dama koy poser, parce que tamit li xew ni, Cheikh, day nuroog li nga xam ni moo xewoon ci mbirum ONAS mi nga xam ni Cheikh Tidiane, nu mu tudd sax, Cheikh Tidiane Dièye ak ki nga xamante moo nekk Cheikh Dieng. Moom Cheikh Dieng moom def na ab conférence de presse, wax ay missile, dóor ay bal, ba léegi nii Cheikh Tidiane Dièye ba léegi mu ngi wëy di nekk ministre.
Nañ ma woolu, il avait dit.
Cheikh Dieng mu ni nan ko woo. Cheikh Dieng nee na yor na ay preuve, te pourtant Cheikh Dieng li mu waxoon, Cheikh, lu am solo te teg nañ suñu ay bët. Mu ne yor na ay preuve yu leer na lii ak lii moom moo xew ci biir direction bi. Mu wax ni ci boppam mbir mi buñ ko réglé wul, inondation bi ñu weesu woon, maanaam bu ren bi, maanaam bii nii mooy gën a métti fuuf li nga xam bi mu naan nawet bi suñu am nawet. Mu ne inondation bi moo koy gën a métti, mais pourtant li mu wax dëgg la. Nawet bi suñu am nawet ak bii nii, ban moo ko gën a métti? Bu weesu barki Demba Ndiaye bi ñu génn, mais bu ñu génn moo gën a métti fuuf. Waa Mbacké nekk ci ay jafe-jafe, ñu dugal leen 8 milliards de francs CFA, mbir miraay franc daal xaddin kenn teguñu ko. Waa Mbacké ba léegi ñu ngi laaj seen ay milliards, gis ñu ko. Cheikh Tidiane Dièye mu ne may mën a Dièye la ko jox pour ñu may mën a Dièye ni dugal nañ ko ay wéeb ak yeneen ak yeneen, ba léegi nii gisaguñu. Ñoom ñaar ñu ànd def seen ay jéeya. Beneen bi ci des, ñu ne Touba mën na ma ba léegi nii amuñu sax, maanaam ils sont dans l'incapacité pour leen ay site de recasement yu leen yóbbu. Ñu 2 milliards commencé nañ fa yóbbu ak ay quelques matériels. Waa Touba gisuñu ko, teguñu ko ay gët, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci biir réew mi. Lan moo xew APROSI? Dañ koo wax, nañ ñu ko wax. Maanaam dëkk bi dafa bari ay mbir yoo nga xam ne mu ngi fiy xew ba léegi ni ñu seetaan leen. Et je pense que lii méngoowul ak li nga xam ne moom ngeen dikk Sénégalais. Réew mi nag, bu ngeen deful li leen war, bu ngeen ko yorut ngeen ko war a yore, beneen nguur gi fi ñëw dina lancer li nga xamante ne si moom moo nekk reddition des comptes. Te bis bu ko lancé, bu fi kenn nekk te Cheikh yi nga bis bu ko lancé, billaay dina am ñu mat seen barabu. Reddition des comptes bi war a, maanaam bi war a ñëwaat ni bis bu ko lancé dina am ñu mat seen barabu teet suuf. Gis nga ONAS bi dinañ ko leeral, xaw ma kii nu mu tudd sax, 8 milliards Bakel yi dina leer, 5 milliards dinaan Abbas boo lekkee yaa tey dinañ ko leeral.
ASER Gate.
Dinañ leer ASER, dinañ leeral yeneen ak yeneen yoo xamante ni si ay scandale, te scandale yoo xamante ni si c'est des faits yu nit ñi mën a wax, ñoo xamante fekk yor nañ ay preuve pour leeral ko. Scandale bii nga xamante ni si moo nekk récemment bu ñuy wax, mu nekk scandale bu kii bii bi ñuy wax fii nii ci nu mu tuddati, ci li nga xamante ni si moom moo nekk Ageroute bi ñuy wax. Bu dee réew tamit dina nekk loo xamante ni si ëllëg day leen xam nga ni ngeen fi nekkoon naan diw daa sàcc, amu leen benn preuve. Yéen nag nii Cheikh Dieng mu ngi fi, yor na preuve ni bu ngeen ma wooyee ma leeral. Léegi imagine toi te 2029, si jamais nguur gi wàcc, ñu wooru Cheikh Dieng, ñu ko jox ñu preuve yi, ñaanuñu ko, ñu ne nii Cheikh Tidiane Dièye ngeen yuuxu wey dañ koo ciblé, dañ ko nangam.
Politique la.
Pour dire que c'est de la, mais non, c'est pas de la, parce que Cheikh Dieng waxoon leen yor naa ay preuve yu ak bi Cheikh Tidiane Dièye yor naa ay preuve yu ak bi léegi, mais da ngeen la lànk nangu leen ko leeral.
Ñu ne ASER dañ ko leeral, 37 milliards de francs CFA. Thierno Alassane Sall mu jaral ko ba dem ba Espagne, jaral ko ba dem ba wëri dëkk yépp ci biir Sénégal. Dëkk yi wax ni dëkk yi am na courant, amul courant, ñu dem yépp ñu ne dëkk yi amul courant, amul dara. Yaa ngi dégg, ñuy dëkk yi amul courant, ñuy nañ ko leeral. Son leader dem fi nga xamante ni si moom moo nekk dem seen leader dem fi nga xamante ni si moom moo nekk Arena, yëkkati rox ba set, soppi ko tribunal de grande instance, ni ko defoo dara, set nga wecc. Léegi si jamais tey ñoom ñu wàcc, ñu ni Jean pour leeral ko, sañ gën a yuuxu scandale, sañ gën a yuuxu c'est de la politique. Mais non, man je pense kon li war mooy li xewul nii di nañ ko régler ci jamono bi nga xamante ni si il est temps, moo gën ëllëg ñu yuuxu scandale. Ki toog avoué carrément dafa def détournement d'objectif. Li ñu waroon jox les familles les plus vulnérables, li nga xamante moo waroon dem ministère de la famille, ñu waroon ci jàppale di muy dama koo jël coppati ci as lëf, jox ko ñi nga xamante ni si moom moo nekk les 10 martyrs, les casseurs et les destructeurs de biens publics, ñu jël ko jox leen ko. Mu avoué ko carrément dafa def détournement d'objectif. Kooku noonu bu ñu ko nee nii sañ gën a yuuxu scandale. Te yooyu yëpp dafay am 8 milliards Mbàkke li bu leen nee nit ñoom ñaar sañ gën a yuuxu scandale ak yeneen yeneen yu fi xew. Kon je pense que li war mooy que ni problème yi nañu ko leeral te ñu wattandiku yenn scandale yi ñu tudd ci biir gestion ak yeneen. Joxuñu leen réew pour ngeen di noos, ngeen di gundaandaat, di ndaataa talax, di wutal seen ay doom ay oto, di dem feneen. Nag leen jox pour ngeen liggéey réew mi. Bu ngeen mënta liggéey nag ngeen bàyyi, mais liggéey dem ba luñ pare liggéey na pare def ay scandale, loolu moom Sénégal duñ ko nangu. Et je pense que scandale yi bu dee dëgg la, daa war a dàq. Te corps de contrôle yi, man li ma gëm mooy que nañ def seen liggéey li mu war a avec rigueur et détermination, ñu régler li nga xamante ne si moo nekk problème une bonne fois pour toutes.
Ok, jërëjëf, am na solo. Mbokku internet ak téléspectateur yi ñuy bàyyi xel seen émission Quart d'heure de vérité, dañu ñëw ci beneen actualité mu jëm ci wàllum politique wala sax économie, parce que.